Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ni ñaari laaj yu aju ci wirdul maaxuus. Benn bi mooy ndax ñàkk a yor wirdul maaxuus day tee àgg ca àgguwaay ya ak tee defaruk. Waaw, wirdul maaxuus moom ab jumtukaay la bu ma ko sañee wax, boo xam ni day raxas ndab li nga yor, mooy sa ndabul xol ak sa ndabul ruux. Nit nga xam ne bari na yeneen jumtukaay yi itam yoo xam ni des koy jëfandikoo ngir raxas ndab li, waaye nag lii duy ndab li nag ak mooy ak jag ak àgg ak defaru ak xéewal ya ca topp yépp, loolu moom ajuwul ci yow, mi ngi aj ci boroom xéewal yi, muy sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne ndab li nga yor bu setee moo lay duyal la tolloog yow. Kenn ku ne ak ndab la nga yor. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha bi qadariha. Li Sëriñ Tuubaa daa wax ne bu leen ma yedd, yedd leen lawbe bi, wala boog bu leen li ngeen di wax la bu leen ma ko wax leen lawbe bi, ndax lawbe bi kenn ku ne dalaa yettal ndab lu tolloog yow. Kon loolu buñ liñ ci mën a dégg rek mooy wirdul maaxuus moom ñàkk koo jëfandikoo teewula maanaam mën a àgg ci àgg, waaye teewula mën a defaru, ndax am na yeneen yoo xam ni itam bu dee suñ biir yoon wi rek day defar ak di raxas ndab li, mooy ndabul xol, ak di jagal doomu aadama, di ko jubbanti, di ko xiir ci lu baax, di génne ci xolam bëgg àdduna ak mboolem lu sori Yàlla ak lu xaraam ak lu bon ak tooñ. Lu mel ne xasaayidi Sëñ Tuubaa yi day def lu mel noonu. Leneen nag leen donte nag wuute nañ yooyu jumtukaay yooyu noonu, waaye maaxuus nag dafa bokk ci gën a gaaw ci setal ndab li, gën a gaaw itam ci maanaam feeñal ay jeexit yi xéewal yoo xam ni Yàllaa ko ca def. Waaw, ñaare ba gën a am doole, dafa am doole itam, ndax ni ko sëñ Basiru waxe, ki koy def mi ngi def mboolem awraad yi ci kaw suuf yépp, waaw, mboolem li turuq yi nga xam ci kaw suuf, awraad yi ñuy def, asraar yee ci ne yëpp dañ ko cee dajale, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem li gaa ñi def ci kaw suuf yëpp. Loolu dafa am diisaay bu ci ne ak doole ju ci ne ak maanaam kattan gu ci ne ak leer gu ci ne goo xam ne daa gaaw ci setal ndab li. Waaye loolu tekkiwul nag ne ku ko yorul rek sa ndab du set wala doo àgg wala doo defaru. Loolu daal moom laa ci déggee. Kon boo ko mënee jël baax na, boo ko mënta jëlit te jël leneen loo xam ni say kilifa la ko joxit, mën na dem sax ba tolloog yow, ndax ki la ko joxit day def jeexit fi ne rëyaayu ki la ko jox ak rëyaayu xolam boog tolluwaayu xolam fi ne day fi ne tey suñ mag bi daana joxe qadiriya, daana joxe saadaliya, daana joxe tijaaniya, ma al wirdul qadiri ak wirdu saadali ak wirdu tijaani ak yeneen i awraat sax nag, fatiha yooyu ak musabaat ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu bu la ko Sëñ Tuubaa joxe moom moo xoos ñooy tolloo ci yow fi ne. Waaw, awraat yooyu bu la ko Sëñ Tuubaa joxe, ndax ki la ko joxe day am jeexit. Moo tax kon sa kilifa bu la joxee lam la jox rek yow téyel ca loola. Bu dee maaxoos alhamdulillah, bu dee xasaayit baax na, bu dee laa ilaha illallah ba tey baax na. Ñaareelu laaj bi nag mooy ndax kilifa gi moo war a joxe maaxoos wala yaa ko war a laaj. Ñaar yëpp ay am. Am na sëriñ soo xam ni du ñëpp la ñuy jox maaxoos, waaye am na ñoo xam ne bu ñu leen gisee gis ci ñoom màndarga yi positif, nga xam ne bu ñu leen ko joxee ñu fonk, dañ leen koy daal di jox. Am na ñoo xam ni bu ñu leen gisee dañuy xam ne ñii boo leen ko joxee mën nañ ko bañ a fonk. Mag ñi nag moo tax loolu daw fi ne, maanaam dawuñu yombal joxe gi fi ne, ndax dañuy bañ nga woyofal ko. Léegi si nga xam ne boo seetloo ñenn ci sunu classe gi nga xam dañ ko joxe ci ay téléphone, ñu bari wala ko joxe weer lañ cee teg rek fi ne nga laaj leen ñu ne bàyyi nañ ko, dañoo amatul jot wala liggéey beeg nangam ak nangam. Ñàkk fonk googu te moom bañ ko tàmbali sax moo gën tàmbali bàyyi. Moo tax mag ñi moom dawuñu def rek ku jóg ñu jox la ko. Boo dee nag ba am ci yitte, am ci dogu ba bëgg koo def moom, boo ñëwee ñu jox la ko. Beneen noonu lañ ci daa doxale.
Wallahu taala